برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا قديما فاز بالآيات.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sama mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, comme ni ñu ko daan defee, xidmal xarnu bi dafa dellu si di waxtaane li ñu bokk muy réew mi ci ñetti poñ yoo nga xam ne fii ñuy waxe lëmme na réew mi te muy lu am solo te ñu bokk ko ñun ñëpp. Ñu war cee wax suñu xalaat, ndax ginnaaw bu ñu amee ak góom ba diagnostic góom bi la ko waral ba noppi, li ëpp solo dañoo yaakaar ni ñun mooy ku ci am saafara nga wax ko ba ñu mën a génn ci loola. Ñu bëggoon a waxtaane nag ñetti poñ tey. Bi ci njëkk di mbirum immigration clandestine bi nga xamee ni moo waral suñu gone yu bari di génn dugg ci géej gi di ci ñàkk seeni bakkan. Bërki démb tàgge nañu ma sama doomi dëkkandoo fii ci Touba ci Guédé. Démb tàgge nañu ma ko nga xam ni doomu baay la ci man, ñu naan ko Bamba Taal, muy xale bu daan liggéey ci maanaam yittewoo woy rasulillahi ak zikrullah. Tàgge nañ may tamit ñoo nga xam ni ñu bari lañu, ñoo nga xam ni ay ndaw lañu, nekkoon ay anciens militaires, ay soldats yu def seen formation armée ba ñëw dem ci géej gi. Maa ngi jaale leen li ñu bokk Sénégal gi yëpp ak seeni mbokk ku ci ne, di ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala xaare leen àjjana, te ñii fi des Yàlla def ci ñoom xel ak xalaat ak dal ak yaakaar ju tax ñu bañatee jël géej gi. Mbirum géej googu nag, li ñu seetlu, xidmal xarnu bi seetlu na ni li ci ëpp ci liñ ciy wax ci média yi fii ci réew mi yépp mooy wax lu teex lu tax gone yi bañatee jël géej gi. Waaye bu ñu seetloo gone yi bu ñuy jël géej gi, seen waajur ñi leen gën a jege sax duñ ko yëg. Te bu ñu seetloo yi tamit gone yi wax yi dafa mel ni mel na ni taxul ñu dellu ginnaaw ci jël risqué seen àdduna, seen dund ci jël géej gi. Ba tax na xidmal xarnu bi jàpp ni kon segam foofu lañ ci tollu, li ñu war a wax mooy di xamal gone yi ak ñi leen ñi ñuy àndal ci géej gi, borom gaal yi, ni bu ñu demee boog ba nga xam ni sax def nañ loola, nañu boole kon ci seeni matuwaay ñu jàng tuuti ci am féey, waaye tamit ñu boole ci seeni matuwaay ay gilet, ak it ñu bàyyi xel ñoom ñi yore gaal yi bañ di dugal ci gaal yi ay gaz lu ñuy togge pour seenu dund. Li tax ñu wax ko nag mooy seetlu nañu ñii mujje gaañu ni bu ñu mënoon a fay ñu ci bëri duñu gaañu, ndax soriwuñu woon, ndax am nañu sowe ñi nga xam ne mënoon nañu ndox. Waaye li ci ëpp sama gone yi waa Bawol yi ak waa Kajoor xamuñu ndox, ñoo ci des. Te bu ñu amoon itam ñooñu ñàkk a mën a féey, bu ñu amoon itamit ay gilet, mën naa amit danañ leen ci mën a soowe lu ëpp liñ ci soowe. Beneen bi mooy gaal ga nga xam ne dafa lakkoon it, la ko lakk mooy xalaatu togg ci biir gaal ba tax ñu yóbbu gaz. Kon ñu jàpp ni yooyu war nañ ko waxtaanee ba nga xam ni gone yi kon bu dara desul segam bu ñuy dem kenn du ko yëg. War nañu waxtaanee ci média yi, muy télévision yi ak rajo yi, Luy xamal gone yi ni leen bu ngeen demee ba nga xam ni kon boog mënuñ ci yéen dara, ba mën da ngeen di dem, fexe leen ba jàng tuuti cim ndox, waaye fexe leen ba ci seen jumtuwaay ngeen boole ci gilet yi ñuy sol, waaye tamit fexe leen ba nga xamee nii tamit du ngeen yóbbaale lu ñuy toggukaay, ay lu jëm ci gaz ak luy lakk ci biir gaal yi, te di bàyyi xel ci li nga xamee ni mooy ay lekk yu ndaw yoo xam ne dina tax doo xiif, waaye itam dina nax sa xiif, waaye tamit dina téye sa biir te du bëri, du doon lu lay sonal, muy ay bong-bong ak tuuti cim ndox looy tooyle sa buli. Lii ma koy wax nag am na solo lool, ndax jàpp nañ ni yoon woowu ñu jël du yoonu géej, ku ci dem li ñuy wax ci armée survie, matuwakaayu survie moom ngay war a yóbbaale, muy lekk yu ndaw yoo xam ne ni du la sonal, waaye tamit dina tax dina mën a nax sa xiif. Ci biir loolu nee naa leen li mën nañ ñu ci bërki démb ñoo nga xam ne ñu bari la ci ay anciens militaires. Loolu tax ma dellusiwaat ci sama famille militaire yooyu, di leen artu, waaye itam di ñaan gouvernement bi. Li ma ko yàgg di ñaan mooy gone yooyu nga xam ni li ëpp ci seen doole, seen kattan, ci seen dund dañ ko ci sacrifier jox ko réew mi ci armée, ñu xëy génne leen armée, ñu bàyyi leen ñu taxawaalu, bëgg liggéey, amuñu liggéey, te mu am ay agence yoo nga xam ni ñooñu président Abdoulaye Wade moo ko defoon mu jëm ci gone yooyu. Benn bi di Fondation des invalides militaires, nga xam ni moo waroon a saytu ñi nga xam ni dañoo jëlee ci armée bi ay guerre wala ay feebar ak wala ay blessure, ba nga xam ni seen nekkin dina tane ci société bi. Ak bi ci des di Agence pour la réinsertion des anciens militaires bi nga xamee ni noonu mu tudd mooy wone njariñam, ndax njariñam mooy jàppale ancien militaire bi jóge armée pour mu mën a delluwaat ci ay activité yoo nga xam ne dina ci mën a yor boppam, man ci yore njabootam, man ci dimbali ay waajuram. Yàgg nañu di ci intervenir, di ci wax le président Macky Sall, di yàgg it di ci am yaakaar ci moom, ndax moom ni mu meloon ci soldats yi, anciens militaires yooyu, ndax bañ ko njëkkee fal, fa mu njëkk a dem mooy IHO seeti leen ña blessé ci armée bi. Loolu nag au niveau national, lépp ci armée bi, anciens militaires yi ci réew mi yépp la concerné, waaye rawatina nag anciens militaires yi dëkk Bawol, ndax Bawol li ñu yàgg a jooytu muy invalide yi fi dëkk, dañu koy dellu di jooytuwaat, ndaxte dañ ciy dund lu dëgg loo nga xam ne lu naqar la, ñu laaj ndimbal te amuñu lu ñu leen dimbalee. Kon li nga xam ne am nañ ko mooy te armée jox leen ko muy ay pension d'invalidité ak ay carnet de santé yuñ mën a di fajoo. Ñoo ngi lancé waat appel au président de la République, monsieur Macky Sall, mu jàppale anciens militaires yu Bawol yooyu, invalide militaires yi Bawol yi, ba ñu am docteur bu leen di mën a signaler seeni carnet, te amit pharmacie bu ñu mën a jële seeni garab fii ci Bawol. Noonu itam lañ koy waxee itam ni agence bi yii may mujj tudd, muy Agence pour la réinsertion des anciens militaires ak Fondation des invalides militaires, ñoo ngi lay bàyyil xel, yow président de la République, ñoo ngi lay fàttali ni dañ leen a rattaché armée, waaye du ñu ay service militaire, du ñu ay service su armée, ndax seen tur rek wane na ko. Pour ñi jóge armée la, nekkatuñu en activité, pour ñooñoo tax ñu sos loolu. Kon bu fekkee ni pour ñooñu ñoo tax ñu sos loolu, Ca dëgg-dëgg mu ñu dem di seetaan ba suñu ay gone yi ñuy war a di jàppale, ñooñu di dugg ci géej gi di ci dee. Te ñu gis agence yooyu ak fondation boobu, ay mbiram yépp ñi mu amal njariñ doon ñoo nga xam ne du ñu ay gone, li ci ëpp tolluñu ci situation bu doy waar, muy ñoo nga xam ni kat ca dëgg-dëgg mën nañ seen bopp, ndaxte ay gradé lañu woon dans l'armée, ñi ci ëpp doon ay officiers supérieurs, ñu leen di jox ay bor yi 30 millions, 40 millions, 50 millions, ñu ciy def seen ay jardin, di ci def seen ay defar seen ay kër yu bakkane. Yaakaar naa ni loolu taxutoon a jóg agence boobu ak fondation boobu. Li taxoon a jóg agence bi mooy jàppale soldaar yi nga xam ne dañoo jóge armée, ngir ñi ci am métier ñu jàppale leen ci ay financement yu ñu exercer seeni métier, ñi ci amul métier ñu boole leen, tàggat leen, jox leen i métier, jox leen financement. Looloo taxoon a jóg boobu Agence pour la réinsertion des anciens militaires. Waaye léegi ba tey jii gone yi jóge armée gisuñ ci seen bopp, monsieur le président de la République. Te li tax gisuñ ci seen bopp mooy benn groupe bu nit rek, muy ay officier supérieur, ñoom ñoo ci bénéficier wu ci seen biir, te jeexital bi yépp mooy seen njariñul bopp ak seen njaboot ci kaw defar ay kër yu bakkane ak ay jardin. Yaakaar naa loolu taxutoon mu jóg yooyu agence. Fondation bi itam la même chose, Fondation des invalides militaires, li nga xam ni moom lañ gisee ñu koy doxalee, muy bu Tabaski jotee, bu koor jotee, ñu jël veuve militaire yi di leen may ay xar. Rafet na lool naam, ak i suukar ak i tàndarma, waaye loolu moom itamit du loolu rek moo doonoon mission. Mission mooy taxawu invalide yi, ñi nga xam ne dañoo jógee ci armée, feebar wala blessure, ñi nga xam ne dañ leen war a taxawu ci seen biir njaboot. Kon loolu moo tax bu ci loolu nag, bu ci mbirum géej mi, mbëkk mi ñëwee, ñu dugg ci ñog ñoom soldaar soosu dekkoon armée jaaxle, dugg ci mbënd moomu ba di ci des seen bakkan, day tax kon liñ naan li tubaab ni la répétition est pédagogique, day tax kon ñu war cee waxaat, te duñu des, duñu bàyyi di ci wax, ndaxte kat Sénégal moom xamuñu artu, daa mel ni xamuñu artu. Kuy gis lu ñu xam ne bu ñëwee mu doon musiba, mu koy wax ngir ñu jëm ci matuwaay. Sénégal xamuñu loolu. Sénégal dañuy bàyyi rek ba yëf ni tël, musiba am, ñuy door a fay lakk gi, fekk na c'est trop tard. Loolu moo waral ma jàpp ni ancien militaire yi, monsieur le président de la République, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñoo ëpp ci ancien militaires yi, ñiy def 5 at, ñiy def 2 at, ñiy def 10 at, ñiy def 15 at, def lu bëri ci armée, sacrifier seen vie ci armée, te ñu am ay jumtukaay agence yoo xam ne pour ñoom la. Ñoo ngi ñaan monsieur le président de la République nga jubli ci loolu, gëstu jumtukaay yooyu muy agence yooyu, lii seen rôle, lii seen warugar, ñu def ko te teg ko ci ay loxo yoo xam ni tamit ñu ko mën a yore la, ñoo xam ni ñii lii soldat ci ancien militaires yi di dund, ñoo ngi ko bokk ak ñoom di dund, wala xam nañu ko, wala dara ump leen ci. Bu loolu weesoo, ñu waxtaane ponk bi nga xam ni mooy lëmbee umma islamique bépp, muy lii nga xam ni le président français wax na ko ci suñu diine ji, jëmale ko ci sallallahu alayhi wa sallam, mu naqari bépp jullit. Loolu liñ ciy wax lenn rek la, ñaari ponk rek lañ ciy wax. Benn bi ñu jëmale ko ci président Macron, ndax bërki démb mi ngi justifier loolu mu wax ni fii di réewam muy France, liberté mbind ak liberté wax ak liberté dessiner dafay am, te fasul yéene mu dellu ginnaaw. Te ñoom Fasuñu yéene itam seeni aada ak seen bëgg-bëgg ci seenum réew ñu dellu ci ginnaaw. Ma koy yëgal ni ko liberté boobu muy wax, liberté bind ak liberté wax ak liberté dessiner, l'islam ci boppam itam dafa ànd ci liberté boobu, dafa am ci liberté boobu cër bu mu ko jox bu mat sëkk. Waaye nag liberté bi, bu fekkee ni ci réewu France amul fu mu yem, amul limite, l'islam moom amal na ko limite, ndaxte liberté bu demee ba di offenser nit ki ci ngëm-ngëmam, di demee ba di toroxal nit ki ci ngëm-ngëmam, loolu ñun ci biir diine l'islam day doon loo xam ni du doon yoon ci l'islam, te sax dañ koy tudde péché, bàkkaar lay doon boo nga xam ni nit ki dina ko amal ki mu tooñ, waaye dina ko amal suñu boroom. Ba tax na kon président Macron, ni ñu lay mën a nangule ni France, réewum France, aadaam ak ay bëgg-bëggam la ñu bëgg a doxale noonu la doo ci dellu ginnaaw. Jàpp nañ ni kon ñun réewu jullit yi itam, li ñu bëgg suñu aada, suñuy doxalin, suñuy ngëm-ngëm, war nga ñoo bàyyee loolu kon ci suñu réew ñu ko fi doxale ci ni ñu ko suñu diine sante. Loolu rekk la. Beneen bi mooy li nga xam ni moom la ñu war a def jàkkaarloo ak loolu. Jàpp naa ni du xeex, du xuloo, du xaste, waaye roy rek ku mel ni kuñ suñu royukaay ba, suñu yaakaar tey ak ëllëg, si Ahmad Bamba Xaadim Rasuul. Ndax nii xew tey moo xewoon cay jamonoom, ña doon xeex diine lislaam, mu jàmbaarloo ak ñoom, waaye moom naka la jàmbaarloo woon ak ñoom? Loola ñun jullit yi loolu lañ war a xoolaat, doxale noona. Te loola du xeex, du xuloo, du jëli ngànnaay, waaye lenn dong la, mooy bàyyee nasaraan boobu, noonu lislaam boobu, noonu suñu diine boobu, bàyyee ko yëfam ak alalam ak léppam, tey jëflanteeg ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal gëm-gëm. Te ci wàllu woowu maa ngi demander le président de la République ak suñu gouvernement Sénégal ñu defaraat suñuy rapport ak réew mi ñu naan Turquie, ndax réew la bu ñu bokkal gëm-gëm, kilifaam doon ko nga xam ni itam ñoo bokk ngëm-ngëm. Te lépp loo nga xam ni suñu ndaw yi li ñuy wut ci immigration taamuñ ci France rek. Kon bu ñu defaroon suñuy diggante ak Turquie, waxtaan ak moom ba nga xam ni bu ñu soxlaa ay liggéey, suñu ndaw ñi ñu wut leen, wutal leen foofu ay contrat yu ñu liggéeyee. Ba pare tamit sur le plan commercial, li ñuy jéggiwaan di ko wuti France ci ay produits yu ñuy jëfandikoo di ko indi fii ci réew mi, Turquie mi ngi koy defar. Kon yaakaar naa ni defar suñuy diggante ak Turquie ba nga xamee ni lépp loo xam ni moom lañ doon def ci commerce ak économie dinañ ko yokk suñu diggante ak Turquie, suñu émigration yi dinañ ko orienté ci réew moomu. Yaakaar naa ni loolu bokk na ci solution boo nga xam ni bu ñu war a jël la suñu gouvernement bi. Ma ciy ñaan le président Macky Sall ak gouvernement am ñu bàyyi xel loolu, ak beneen réew it bu mu mënti doon boo xam ne rek bokk na ak ñun ngëm-ngëm muy diine lislaam ji, ñu rataxal suñuy diggante ak ñoom te bañ a xeex, bañ a ŋàññ, bañ a def ak la France lu dul bàyyee koog mbiram te ñaan ko mu bàyyee ñoog suñu mbir. Ma dellusiwaat nag itam ci mbirum ba tey ci mbirum diine ji ñu bokk ak nooni diine bi ñuy war a jàmbaar lool ci xel, di xamal ni ñun Sénégal, dëgg la noon bi itam am na jóge bitim réew, waaye lii doon na leçon boo nga xam ni it war nañ cee jàngate ba ñun ci suñ biir, ñun itam fii ci Sénégal ñu bokk benn diine bi, ñu xam ni kon suñu njariñ mooy ñu doon wenn say, ñu bokk ndey bokk baay. Ndaxte noon bi moom bokkut ak ñun gëm-gëm ba wone moom nu muy doxale, kooku am na ci sañ-sañ sax. Waaye nag bu fekkee ni noon bi dafa fekk ñun suñu biir nag, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ngëm-ngëm, bokk di ay jullit, bokk it menn réew, dañuy féewaloo suñu biir, yaakaar naa ni noon mi day gën a am fu mu ñu jaar. Ba tax na xidmal xarnu bi mi ngi ñaan Képp kuy jullit ci réewum Sénégal, nga jàpp sa moroomu jullit na nga jàppe sa bopp. Ñu delloowaat war may suñu mag ñu baax ña. Boo demee Tiwaawan, boo demee Ñaseen, boo demee Ahlu Kuntiyu, nga dem Tuubaa, foo ci dem suñu mag ya fa nekkoon, war ma ya ñu nekkoon, li taxoon ñu am doole, li taxoon ñu samp ci réew mi, li ñu fi samp ñu koy dunde ñun ñu koy jariñoo, mooy dañoo bëggante woon, dañoo soppante woon, dañoo yéenante woon ay jàmm. Te it dara daaw nangu mu dox seen diggante ci lu ñaaw. Ba tax na xidmal xarnu bi mi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, muy kilifay diine yi di kilifay aada, waaye surtout raw na képp kuy jullit rek ku fi ne, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ay la yéwén. Lii ñu dégg nooni lislaam yi di bëgg a isoler jullit yi, waaye bu ñu leen jàppale ci di noonu ci suñu biir, nañu soppante, nañu dëgërante. Bu dee sama mbokki taalibe yi ma bokkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, li nga xam ni moom la ñu nawe woon yoonu murit, liy dooley murit mooy doon wenn say, liy dooley murit mooy ku ci nekk jàpp ni sa moroom la gën. Li doonoon dooley murit mooy ku am lu baax yéene ko sa moroomu taalibe. Nañ fexe ba loolu nga xam ni moom mooy war may suñu mag yu baax yooyu, nooñu di doon doxale, di soppante ci seen biir, di yéenante jàmm, tey jàppalante ci seen biir, ñu delloo siwaat loola. Te xam ni kat àdduna si, li sang bu baax ba waxoon, Cheikh Saliou Mbacké, ni àdduna moom da ngay dab rek di ko wuti te doo ko dab ba mukk, moo fi ne. Te it alal lu mu bëri bëri, lu mu neex neex, amul benn solo bu dul jariñ sa mbokkum jullit, jëf ci lu baax loo nga xam ne boo wëlbati ko dem yomal xiyaam, dinañ la ko mën a seedeel ci lu baax looy def. Waaye dajale alal, sa dëkkandoo ñàkk lu mu dunde te mu leer na ni am nga yow, dajale nga loo xam ni yow mën nga koo jàppale te jàppale woo ko, loola day du lu ñu mag ñu bàyyee. Dajale alal, am ay société, am ay liggéeyukaay yoo mën a liggéeyloo ay ndaw te defuloo ko, dajale say alal def ko ci compte bancaire wala nga def ko ci coffre-fort, di dawal oto boo nga xam ni oto ba maanaam mën nga cee am dëkkuwaayu 10 borom kër yi néewu doole, nga def ko ndam. Nañu bàyyiwaat xel ci ñàkk solo gu àdduna bi ñàkk solo, waaye nañu bàyyiwaat xel ci suñu borom kat diine bi, diine yi mu ñu indil dara warulu ko lu dul rafetal suñuy jikko rek. Bu doomu aadama yépp mënoon a rafetal seeni jikko, am jikko yu makaarimal axlaa, kon suñu borom du wàcce sax diine wala muy wàcce yonent, ndax diine yeeg yonent yeeg xutba samaan yi ñu baax ñooñu ñëpp, suñu borom bu ko wàccee ci ñun, bëgg gum ñu bëgg la, bëgg lu ñu texe rek, bëgg ñu am jikko yu makaarimal axlaa dong moo ko waral. Waaye kat nañu bàyyi xel ci ni kon bëgg naa Yàlla, gëm naa Yàlla, damay jaamu Yàlla, di jullee ko woor, te yore alal, te nee nañu kat képp ko yore alal ju ëpp say soxla, na la seere ni alal joojo kon Yàlla mayu la ko yow dong, du sa alal, am na daf la ko jox ngir nga jàppale ci ay doomu aadama, ngir nga jàppale ci say mbokk, ngir nga jàppale ci say dëkkandoo. Waaye loolu bu amul, alal ja amul solo, te saa yoo dee alal ja day nax saay. Ñu bàyyi xel ci loolu. Te presse bi Sénégal jot na nag, yéen i tamit ngeen di teg ci rajo yi ak télévision yi li nga xam ne luy rafetal la, luy defar la.
Te yu ñaaw yi, safaan yi, ngeen koy bañ di teg, ndaxte teg ko kat ak di jox làmb micro ñi nga xam ni ñii ci lu ñaaw rek la ñuy wax ak ci lu yàq rek lay wax. Te dëgg-dëgg loolu ki ko def, yaag ka wax lu ñaaw loola, yaag kay féewale nit ñooña, yéen a yem même atte. Kon ñu bàyyi ci xel, buñ bëggee suñu réew mi, suñu jàmm ji sax, nañu bàyyi xel ca loolu te xam ni kat suñu mag yi kat, suñu maam yu baax yi, Alaaji Malik, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, maam Limaamu Laay, maam Ablaay Ñas, maam Ibrahima Ñas, seen jaan wàcc na, def nañ seen liggéey ci seen jamono te ba mu totollee. Waaye ñun nag, bis bii ñu toll, jamono jii ñu toll, xarnu bii ñu toll, suñu xarnu la. Kon nañ ko xitmaal, nañu delloo ci suñum xel, roy ci mag ñooña, bay jëflante jëflante yu rafet, yéenante jàmm, yéenante lu baax. Su ko defee Yàlla jàmmoo ñépp, jàmmal ñépp, li ñu bëgg ñu am ko àdduna, am ko yomal xiyaam. Lii mooy mission wu xidmal xarnu bi ñu ciy dox ci wàll wu ne, ba tax na saay su ne, ay bis bu ne, ñu wax ci li nga xam ni moom mooy li ñu bokk, di ci waxit suñu xalaat. Bu dee ñaari nit ñoo ñuy déglu sax te bokk ak ñun xalaat boobu, tey jëmmal xalaat boobu ci seen biir sax, amal nañu njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا قديما فاز بالآيات.